Mu teg ci wa sabru fi musibatin lakin lada sadmatiha al ula bi qawli man hada. Muñu ñaareel mooy muñ ci musiba yi. Waaw, noonu la ko toftale fii. Maanaam musiba bu ñëwee dal sa kaw nga muñ te Yàlla rek a tax. Waaw, muñ ci mboolem balaa yeeg musiba yi dal sa kaw, loolu mooy muñu ñaareel gi. Sunu boroom moom xamal nañu ne fii nu ne kërug nattu la, te faw mu dinu nattu. Loolu fi ne wax nañu ko, wala nabluwannakum, xam nga loolu day wax ne faw dama leen di nattu moom. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali, waaw, wal anfusi wa thamaraati wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Maanaam faw dama leen di natt, loolu amu leen ci garab. Maanaam ku jàpp ne nekkul ci nattu, kooku keroog la gën a nekk ci nattu bi ne. Waaw, ndax waxoon na ne wa nabluukum bi charri wal xayri, maanaam xéewal nattu la, sabaanu xéewal yëpp nattu la. Waaw, moo tax maanaam balaa yi nga xam ne mooy dal ci kaw jaam bi ak musiba yi, loolu ab nattu la boo xam ni maanaam nit ki daa war a fexe ba di ko muñ. Dégg nga, bu ko defee nag balaa yooyu nag yu mën naa wuute, mën naa wuute, mën naa diis lool. Nit ki nga xam ne itam mën naa ñëw xaw a woyof. Waaw, mi ngoog. Bu ko defee nag sëñ bi daa wax ne wa sabru fi musibatin lakin lada sadmatiha al ula, as-sabru inda sadmati al ula. Xadis bi imam Buxaari net li ak ñeneen wax ne yonent bi daa wax ne maanaam muñ ma ngay amee ca fam amee rek nga daal di war a muñe. Maanaam mbir mi fam ne rës ci sa kaw rek, foofu ngay daam tàmbalee muñe. Waaye njëlbeen gi bul jàmbat te jàmbat jàmbat ba xam ne mbir mi moom pexe jeex na ci nga tàmbale ne naa muñ, naa muñ te bàyyi ko Yàlla. Xam nga loolu moom yow da nga ñàkk pexe. Moo tax fa mbir ma amee rek foofee nga war a muñe. Waaw, bu ko defee nag loolu day dugg ci yi nga xam ne tey amoo ci tànn. Fi ne xeeti muñ yi ma lu mel dafa wuute. Am na ci yoo xam ne moom day dal sa kaw te dëpp wut ak sa bànneex. Am yoo xam ne day dëppoo ak sa bànneex, mooy xéewal yi, danañ ci ñëw léegi incha allah. Dégg nga, yi nga xam ne dëppoo naag dëpp wut ak sa bànneex, am na ci yoo xam ne am nga ci tànn, mooy julli yeeg woor yi nga xam ne tey bu la neexee rek, bu la neexee bàyyi, yooyu àjjana moo ñëw. Am na ci yoo xam ni amoo ci tànn. Ñi nga xam ne amoo ci tànn nag mooy yi nga xam ne ay balaa la ak i mbir yoo xam daa dal sa kaw te amoo ca pexe. Loolu doomu aadama mën na la koo teg, comme mën naa am benn sabab nag lu may jekkeek rek fi ne miir bi boo dend ak moom mu jekke daanu sa kaw. Xam nga loolu moom mënoo cee kii. Bu dee doomu aadama moo la ko teg nag, loola mën ngaa fayoon teg moom, comme mën na nga muñ. Wala man sabara wa gafara inna dhalika la min azmi al umur. Waaw, wa jazaau sayyiatin sayyiatun mithluha. Buñ la tooñee mën ngaa fayu, fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi mithli ma i'tada alaykum. Mën ngaa fayu, waaye nag bul ëppal, bul tooñ ba tooññar bi, ni ko wolof yoo waxe. Mi nga kon jéem loolu ci muñ la bokk. Mooy musiba daal bu ñëwee, la gaañu baax ñu waxoon ne wala nasbiranna ala ma aadaytumuna. Waaw, li ngeen ni lor, moo xam wax la wala jëf, danañ ci muñ muñ gu rafet. Mi ngoog loolu nag maanaam dinañ ñëw, xam naa ci jotaay yii di ñëw, gaañu baax ñi ku la gën a baax rek moo la ci ëppale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, ak li muy baax baax, Gis nga benn bis ca ginnaaw xaswatu Xuneen, yaakaar naa la, séddale na màng mi ba noppi, benn waay jëw yonente bi ne yonente bi daal lii mu def Yàlla taxut. Xam nga kooku te ab jullit la kat ci biir jullit, lii mu def Yàlla taxut. Hadihi qismatun ma urida biha wajhullahi. Ba ko yonente bi déggee mbir ma metti ko lal, waaye ginnaaw bi dafa wax ne rahimallahu, maanaam dafa wax ne rahimallahu yarhamullahu axi Muusa laqad udiya bi akthara min hada fa sabara. Waaw, ne sama mbokk ma Muusa de Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, dégg nga, moom de lañ ko lor ëpp na lii, waaye teewul daa muñ, dégg nga. Moo tax suñu Borom wax na ko ba tey wasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamila. Fi mu ne réew mi da ngay gis lee rek lu xorom loolu sax mën naa guddal waxtaan wi, waaye koo xam ne lay wax ne maanaam lii nangam waa Màkka defuñu ko. Xam waa Màkka kenn du ci tënk sa diine. Maanaam yonte bi lor ji am yëpp tamel jigal mbokkam yooyu ko jege di arab fi ne ñoo ko teg. Diine ji ñi ko taxawal dëgg-dëgg am na arab, waaye ñu ci bari fi ne du ñuy arab. Feneen la ko Yàlla dimbalee ñeneen ñu ñëw jàppale ko, waaye waa dëkk ba moom coono bu ne teg nañ ko ko mu muñ, sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ñi njëkk a tuub mooy Suhaybu Ruumi ñoom ak Bilal al-Habashi ak kan Ammar ibnu Yaasir ñoom ak ku mel ne Salmaanul Farisi, nga xam ne ci yeneen kii ñi Afrique lañ jóge, ñi jóge Faris ca Iran, ñi jóge Ruum, ñi Suhaybu Ruumi ak ñeneen ak ñeneen. Te ñooñu kat doo leen dégg fi ne histoire fi ne doo dégg ku bind sax téere benn Suhaybu Ruumi yi ñu bari xamuñu mooy kan. Waaw, fi ne boo gisee maanaam diine ji da ngay xool lu mel ne tey mazahib yi fi ne, mazhab ba ci jëkk muy mazhabu Abi Xanifa. Abu Xanifa du arab xam nga, te moo njëkk am ngir taxawal ko, dégg nga, ñu bari nekk ca. Xam ne fi ne ñi ko ñi ñu boo gisee xaddis yi itam fi ne ñi ko gën a yittewoo Buxaari ak Muslim ak Abu Daawud as-Sijistani, ñooñu kenn du ci ab arab fi ne. Muhammad ibn Ismail al Buxaari xam nga ma nga dëkk fële ca Buxaara, dégg nga, fële ca xaw ma ci Tchétchénie, xaw ma diggante yooyu la ne mooy di xam nga daa am réew yu bari yu sant taan nangam, Afghanistan, Pakistan, dégg nga, Ouzbékistan, réew yooyu noonu diggante diggal woon moo xamul man réew la toll nii fi ne, waaye foofu la dëkk. Moo xam Muslim ibn Hajjaj noonu, gis nga Abu Dawud Sijistani noonu, dégg nga Muhammad ibn Isa Tirmisi mel na ne du arab. Mboolem kutub sunna yi ñoo ko def ñëpp kenn du ci arab fi ne. Boo ñëwee ci làkk wi, làkku arab fi ne mel ne Sibawayhi moom téereem bi ci la ñëpp dellu, kitaabu Sibawayhi fi nax wi ci la ñëpp dellu. Ay gis nga Sibawayhi xam nga du ab arab. Bu dee tarixa yi gis nga ka ci njëkk am ab tarixa mu Cheikh Abdou Khadir Jilani du ab arab, du jotul rek arab yi dara. Waaw, loolu daanaka xam-xam yëpp boo ko duggoon fi ne Ibnu Khaldun ñu bar dañ ko ci sikk sax, waaye wax na ko ci muqaddima bi, wax na ne maanaam diine ji ñi ko taxawal dëgg-dëgg kenn du ci arab. Loolu nag sikkut ne arab yi am nay jàmbar, ñu jàmbar la ñu baax, waaye kenn du jàpp ne sa diine rek da nga war ne maanaam waa Makka ak waa de loolu moom sëñ bi boo ko dee ci njuum da ngay taxaw, ndax maa diine ji Yàllaa ko moom, da ko jaarale ci yonte bi rek, waaye ñëpp fi ne ñoo ci yem. Fi ne ñi ko gën a dëgëral gis nga sëñ mag bi nga xam ne moo ko yeesalaat, nga xam ne moom maanaam ñoom fi ne seeni maam mën naa dem ba ci yonte ba, waaye ndax fi ne waa kër yonte bi sallallahu alayhi wasallam dañ daa jël ci yeneen, rawatina fi ne boo gisee boo demoon Égypte tey mbooleem njabootu yonte bi ñu ci bari dañoo daw wut si foofa ndax dañ leen a dàq. Xam nga ku ne xam na li xew ginnaaw yonte bi ci njabootam gi ca Karbala, nga xam ne mbooleem njabootu yonte bi gépp dañ maase ñett ci rëcc, bu doon ñoom yonte bi dootu amul sët ci kaw suuf, faat leen ñoom ñëpp, faagagal leen. La ca xorom mooy ña ko doon def ñëpp ay jullit lañ ne ñoom yaakaar ma seen maam, waaye teewul ñu dagg seen bopp ñoom ñëpp. Gis nga Seydina Xuseynu bopp bi lañ dagg ba mu teqali ko, ñu jël ko def ko ci xeej. Bu ko dee nag xam nga jëmm ja ña ngi ko denc Irak, waaye bopp ba dañoo wax ne ma nga Égypte, yóbbu ko Saam, yóbbu ko fa ne yóbbu. Maanaam ke jiite woon ña ko doon song mooy Omar ibnu Saad ibni Abi Waqaas. Lu xorom Omar ibnu Saad ibnu Waqas, imaam al-Ajaloon day wax ne Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqas qaidul jaysi alladi, dégg nga, xaarabal wala qatalal Xuseyn yu demee noonu, ba pare ne siqatun. Ibnu Abi Xaytama ne waaw, loolu lu xorom la, maanaam yow, maanaam ñi nga xam ne ñoo faat Xuseyn nag mbokk seeti yonte bi ba nga ne siqatun adlun xamoon mi ngoog. Moo tax diine ji moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lor gu ne jànkonte na ko, rawatina ci biir ay bokkam. Makka nekk na fa 10 at ak nangam, maanaam kenn wuyuwu ko daanaka, xanaa ñi nga xam ne rek ñooy ñi nga xam ne ay jaam lañu woon ak ñi nga xam ne ñu néew doole yi. Waa Madina ñoo jóge fële ñëw jàppale ko, mu gàddaay. Ginnaaw bi mu delsee nag ba bu ubbi Makka nag, waa Makka gépp far nag daa dugg ci lislaam ji. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne sax dugg nañ, waaye mbir mi daanaka dugg ñàkk fexe rek ci jëlbeen gi. Maanaam nañ dem nañ ba boo gisee léeg-léeg téere yi xadis ñu wax ne nangam xasuna islaamuhu, maanaam diineem rafet na, mooy mujj na dem nag ba lislaam ji dëggu, mu wér, mu rafetal ko yàlla, maanaam mu nekk jullit bu wér. Waaye njëlbeen gi mën naa bañ a xam, dégg nga li loolu nag ginnaaw bi mu amee ginnaaw fatxu Makka, xam nga ci la Xuneen am màng ma daa bari lool. Wax na ne ba mu koy seetle nag ci la ko waa ji wax lool ne ko haadihi qismatun ma urida biha wajhullah. Am na ko boo xam ne sa riwaay wax na ne ko yaa maanaam yaa Muhammad i'dil, maandul ci li nga def. Xam nga kooku ay amuti teggin de, xaw ma comme doon waaye amuti teggin. Yonte bi nga ne ko maandul, yonte bi ne ko léegi man bu ma maanduwul kan mooy maandu ci kaw suuf? Moom la yàlla yónni sëñ bi. Xam nga yàlla kum tànn ba ne la yow yaay sama yonente demal yónni la, kooku xam nga ne moo foo la maandu yem. Waaw, mi ngoog. Kon moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem lu masalal ci kaw, moo xam wax la wala jëf wala musiba, day muñ. Suñu borom ko digaloon wasbir ala ma yaquluuna wahjuruhum hajran jamilan wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluuna, dégg nga, fa sabbih bihamdi rabbika wala tasma'unna min alladina utul kitaba min qablikum wa min alladina ashraku adan kathira. Waaw, lu ne di nga ko dégg, waaye nag na nga muñ, muñ ko rafet. Moo tax ab jullit dafa bokk ci li mënta ñàkk ci moom mooy lu dal ci kawam daa war a muñ, muñ ko rafet, yàlla rek tax, dégg nga, muy muñ. Boo gisee sëñ bu mag bi ca Masaalikul Jinaan taxaw na lu yàgg ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci balaa ak muñ gi nga xam ne moom lañ war a muñ. Waaw, ahlul balaa laysa lahum mizaanu, xam nga loolu wax na ko. Waaw, wane ne ñi nga xam ne ñooy muñkat yi dëgg-dëgg, suñ borom muñ googi buñ ca jàllee, ndax am nattu la, buñ ca jàllee dootu leen ëllëg yawmal xiyaam duñ leen tegal misaan di natt seen jëf. Maanaam buñ ca jàllee rek mooy seenu jàll. Waaw, buñ ca jàllee rek mooy seenu jàll. Waaw, wax na ne sëñ bi wax na ne wa yabtali rajulu rabbuhu ala xasabi diinihi ala ma nuqila fa in yakun salban yushaddidi albala wal aksu bil aksi ala ma yujtala la yatruku albalaau abdan zamanan xatta yaxutta anhu kulla ma jana. Waaw, mi ngoog. Maanaam sunu borom tabaraka wa taala nit ku ne na sa diine toll noonu la leen nattoo. Bu fekkee ne yow sa diine dëgërut, say nattu mën naa néew. Moo tax nattu yi xéewal la, xéewal gu rëy la, ndax day war a ne yow sa pas-pas dëgër na, ndax yonente yi ñoo ko ëppale. Ginnaaw ba ku la gën a baax moo la ëppale nattu. Donte nag nattu yi day wute, mën naa nekk ay wéradi, mën naa nekk coow, maanaam nit ñi di la xas ak di la wax lu bon, mën naa nekk sax lu ne daal mën na ko doon. Xam nga nattu moom lu ne lay doon. Moo tax nee na bu fekkee sa digër sa diine dëgër na, suñu borom day wàcc ay nattoom ci sa kaw. Waaw, wala natt yooyu nag ñaar lay def, mën nay far say bàkkaar, waaye mën na lay yéegal ay daraja itam, ñaar yëpp lay def. Sëñ bi wax ne wallahu bil balaa'i zu taahudi li kulli abdin muminin mujahidi hunaka mal waaridu fi l azmani Yakunu da taahudil wilwaani wildaani. Mooy sunu borom ni mu lay nemmi ko, ni mu lay nemmi ko, ni muy nemmi ko jaam bi mooy natt yooyu. Koo xam ne Yàlla bëgg na ko, bëgg ko taxaw, natt yooyu lay foofu lay jaar ak moom. Waaw, bu ko defee loolu mooy tax daraja yam ko yéene dëgg ëllëg ak yam ko bëgg a jox mu mën ci àgg. Ndax fi ne yowmal xiyaam sëñ bi daa wax ne ñi nga xam ne ñoo ami nattu, buñ demee bañ leen di fay, ñi nga xam ne dara mosu leen a jot, boo dañuy am lu leen metti, ne woon siiw seen yaram yi ñu jëloon ay paaka di ko cor, di ko dagg ba mu jeex ngir ñu mën a àgg ci pay xéewal yooyu ñu gis ñu di ko faye gaa yi doon muñ. Waaw, foofee nag la sëñ bi wax ne fa xaytuma yastabir ijtabaahu wa fihi aydan inna ahabba llahi ubaydahu in ahabba llahu ubaydahu bin nukbati wala bin nukbati ibtalaahu fa xaytuma yastabir ijtabaahu fa xaytuma yastabir ijtabaahu wa xaytuma bihartada stafaahu. Mi ngoog mooy sunu borom bu la bëggee faw mu di la nattu, boo muñee mu tànn la, boole ci jaamam, boole la ci jaamam ya mu gërëm, dafa la ijtiba ak istifa. Dégg nga, boo maanaam boo muñee kese rek ijtiba la lay defal ak tànn, waaye ijtiba ak istifa wuute nañ. Bu fekkee nag da ngaa muñ gërëm boole ci gërëm, mooy muñ gu dem ci dayob muñ, muñ la muy jur, loolu la ñuy tuddee rida. Rida moom it xaal la bu am solo boo xam ne mu gën a kawe muñ. Loolu nag istifa lay jur, mooy suñu borom tànn la. Mi ngoog. Kon loolu mooy ñaareelu xeeti muñ yi. Sëñ bi teg ci ne wa minhu sabru saxsi amma nuhiya wa an jamii shahawaati faiya. Muñ lépp lu Yàlla aaye, loolu nag mooy ñetteelu xeetu muñ, moom it lu jafe-jafe la. Fexe ba li Yàlla aaye, li Yàlla tere doo ko def mukk sa kem kattan, loolu lu jafe la ci muñ. Rawatina nag mustahayaat yi, mooy li sa bakkan di bëgg. Waaw, loolu mooy li gën a jafe. Xam nga shahwa foofu day dugg ci maanaam muñ xéewali suñu borom yi, muñ ci xéewal, maanaam Yàlla jox la xéewal. Xam ki nga xam ne amul moom kooku mën naa muñ, moo gën a mën a muñ. Waaye fekkee xéewal yi daa tege, dégg nga, ginaar rek yëpp teg, nga ne nga bëgg a muñ, dégg nga, xam nga loolu maanaam moo gën a jafe, moo gën a jafe. Maanaam boo gisul dara, amoo dara loo xewloo moom mën ngaa muñ, mën nga caa dëggu, mën naa wér. Waaye fa mu gën a jafe nag mooy xéewal yi ne gàññ sa wet, loolu moom foofu la muñ gën a jafe. Moo tax suñu borom wax ne maanaam ci ñaar yëpp lay nattoo, nabluukum bi sharri wal xayri. Fa amma linsaanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma ida mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kon xéewal nattu la, muñ nattu la, adduna kërug nattu la. Boo yoree xéewal, boo nekkee ci xéewal, aaje nga muñ, bañ a boyal sa bakkan ci jëfandikoo lépp. Am na ci loo xam ne yaa ko moom, am na ci loo xam ne sa njaboot ko moom, am na ci loo xam ne nga ko war a dimbale nit ñi. Tënk ngay tënk sa bopp nag ba doo jëfandikoo lu ëpp li nga war a jëfandikoo, loolu foofu la muñ koy feeñe. Foofu ngay la ñuy xamee ba xam yeyoo nga ko xéewal yooyu wala yeyoo ko. Moo tax sëñ bi ca Masaalikul Jinaan wax na ne muñ googu fi ne moo gën a jafe, muñ googu moo gën a jafe. Ñi ci jàll ñu néew lañ. Fi ne saxaaba yi seen mujj wax nañ, daana wax ne ginnaaw yonente bi daanañ wax ne ñun day ba nu Yàlla nattoo ba dara mbir ma jafee muñoon nañ muñ ko rafet, waaye bi demee ba xéewal yi ñëw, dégg nga, mënu maanaam muñ jafe nanu, mënu cee muñ, ndax daa mujj suñu borom ubbil leen bunti xéewal, adduna sépp ubbi ko seen kanam. Mi ngoog. Moo tax sëñ bi wax ne wa sabru fi aafiyatin wa fi niam ajallu anwaai thalathati naam. Maanaam li gën ëpp solo ci xeeti muñ mooy muñ ci biir xéewal, dégg nga, maanaam xéewal am nga mën a muñ, mën a tënk sa bopp ci jëfandikoo la nga war a jëfandikoo rek, Bañ a jëfandikoo lu ëpp li nga war a jëfandikoo. Mi ngoog. Fi mu ne àdduna li la Yàlla wërsëgale, moo xam ak njaboot la, moo xam ay doom lañ wala ay soxna, yooyu yëpp am na muñ ko ci war a jëfandikoo. Muñ googu nag maanaam innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, ndax mën nañoo dox sa diggante sa borom masalan, nga muñ ba tënk sa bopp ci bëggu suñu borom. Loolu sëñ bi dara gënu ko jafe. Suñu borom artu na jaam ñëpp, rawatina jullit ñi, laa tulhikumu amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah. Am na ñoo xam ne ñuy bëggu njaboot, bëgg seeni doom, ba fe ne seen doom yi mën nañ leen a tee def ak jaamu Yàlla, wala ñu nekk ci biiru jaamu Yàlla, waaye bu seen doom yuuxoo rek ñu bàyyi lépp. Dinaa nett lu xorom loo xam ne sëñ bi xëy na dana ko dégg. Soxna su baax su xam ne moom maanaam dana julli, waaye bu doom ji yuuxoo dana ubbi bool bi, tibb ci cere ji, jël ñeex mi defal ko ci, siwal ko, tegal ko, teewul mu àggale julli gi. Xam nga lépp mi ngi ci biir julli gi. Xam nga loolu maanaam kooku jàmbaar la sax, ndax moom bëgg na la jëndi doom ji. Waaye diir bi ngay ubbi kii bi, xam nga yooyu bi nga koy def sa xel mën naa bañ a nekk ci Yàlla moom, yaa ngi nekkatul julli gi, yow moom yaa ngi ci leneen moom. Waaw, mi ngoog. Kon muñ daa aaje, rawatina ci biir xéewal ak ci biir yi nga xam ne ay xéewal lañ, ak rawatina shahawaat yi. Waaw, ndax li ma taxam mooy góor dëgg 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 mooy ki mën a muñ ci biir xéewal yi. Loolu moom moo gën a jafe, ak bànneex yi nekk sa kanam nga mën a taxu muñ ko. Loolu sëñ bi mooy li gën a jafe moom. Waaw, fi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo gisee mën nañ ko misaal sax ci misaal sayiduna Yusufa alayhi salaam. Yusufa, ñenn borom xam dañuy wax ne ak muñam mooy muñ gi gën a jafe, ndax moom maanaam soxna sa ba mu koy sàkku di soxna buur bi, nga xam ne moom day soxna soo xam ne mel na na mu war a mel, dégg nga, booba fam ne mu di fa ab jaam, ndax dañ ko jàpp jaay ko, xam nga. Yemut ci loolu, booba waxambaane la. Xam nga waxambaane, nit ki bu tollee ci waxambaane ci la ay bànneexam di gën di jeexiku. Fi ne mag léeg-léeg maanaam liy jeqi bànneexu xale du jeqi bànneexu mag. Mag yooyu mën na ko bañ a faale, mën na koo gis xelam sax du dem ci yooyu, waaye xale ay bànneexam day nekk ca njobaxtalu nag yëngu moom, nga xam ne lu ne mën na ko yëngal, lu mu gis rek mën na ko jeqi. Nga xam ne booba ci misaal ndaw la. Ñaareel ba amuloon soxna, xam ki am soxna yenn yi mën na ko bañ a jeqi bànneexam, waaye moom amul soxna booba. Ñaareel ba booba fam ne dañ ko faa jàppe ab jaam, te xam nga jaam ca jamono yooyu moom lu mu defee du rëy. Xam nga sariya sax fi ne jaam bu defee dara buñ koy teg ay daan day wuuteeg bu ko asgor defee, xaaju la ñuy teg asgor fi ne lañ koy teg. Maanaam jaam booba daanaka. Ñetteel ba soxna si moo ko wool boppam, moo ko sàkkul boppam, moo ko woo ba ci néeg, wa ghallaqatil abwaaba, tëj bunt yëpp, nga xam ne kenn fekk ko fa, Yàlla rek fa ne. Waaw, te soxna si dañoo wax ne booba ca ña gën a taaru, dégg nga, ca dëkk ba la moom moo fa gën a taaru, nga xam ne moom ñëpp la. Loolu moom keneen ku mu woowoon, dégg nga, moom mën naa def ak mooy Yàlla. Ñaareel ba soxna si yëmul ci loolu, maanaam bi mu ko sàkkoo itam dajaa teg tëkku ko, da koo tëkku, dégg nga, wala in lam yafaal ma amuruhu la yusjananna, lii boo ko defee dinaa la tëj, nañ la tëj ca kaso ba, dañ la génn fépp ñu tëj la ca kaso ba. Dégg nga, xam nga loolu boo seetloo yi ci daje yépp tiiwul mu muñ ne ko maadallahi, qaala maadallahi, nga xam ne teewul mu muñ, maanaam nanguut a def mooy ga nga xam ne moom la soxna sàkko ci moom. Ñaareel ba itam fi ne mu nekk ci maanaam bilaadu xurba, maanaam fa mu ne dëkku fa, Fi ne tey nit ki bu nekkee fi dëkk bi mu dëkk, léeg-léeg bari na lu muy jomm ak lu muy rus loo xam ne tey bu génnoon dootu ko rusati. Tey ñi nekk bitim réew nga xam ne ci biir tubaab yi nga ne amul kenn ku la xam fii, am na ñoo xam ne lu ne la ñuy def foofu na ma Yàlla jégal, ndax yow kenn xamu la fi. Boo ñëwee Tuubaa nag ci biir gaañ nag, bu ko dee nag sol sa bàyyi laat, bu ko dee nag bokk ci. Moo tax Seydina Yuusufa yëpp daje daje. Moo tax dañu ne muñam googu moo gën a jafe ci xeeti muñ yi, ndax moom lépp daa nekk ci kanamam. Waaw. Wa laqad raawadathu an nafsihi fastaasam wala illa mu ne ko wala in lam yafal ma amuru la yusjananna. Waaye gis nga lam wax, rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Waaw, maanaam kaso bi moo ma gënal def mooy yàlla gi. Xam kooku moo tax Yuusufa alayhi salaam, alayhi salaatu wasalaam, alayhi wa ala nabiyina asalaatu wasalaam, suñu borom jox ko cër bi mu ko jox. Wa kadalika makkanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. Kon jëmmi muñ daal, maanaam ci biir xéewal yi lépp nekk sa kanam nga mën a muñ, yàlla rekk tax, yàlla rekk tax, maanaam nga bàyyi bañ ko def te yàlla rekk tax. Loolu mooy li gën a jafe, mooy muñ ci biir xéewal yi ni ma ko waxee léegi. Moo tax sëñ bi wax ne muñ kon fa mu gën a amee solo mooy muñ ci li yàlla aaye ak li nga xam ne moo neex sa bakkan. Mu def ci wa sabru an radiyatil afkaari wa ni'matin aafiyatin lil baari. Sabru ci muñ itam dana feeñ, sëñ bi neen xeeti muñ yi bokk na ci itam xalaat yi toq ci sa xel. Fi ne ki nga xam ne dafa xam ne, xam nga muñ léeg-léeg mooy yàlla yi am na ci yoo xam ne mën ngaa fexe ba moytu ko. Ci misaal, ki nga li gën a yomb ci xeeti mooy yàlla mooy lu mel ne yaa ci wax, mooy jëw nit ak wax wax ju amut kii ak yàq nit ak rambaaj ak toxali wax ak wax lu amut ak yooyu moom daa yomb, ndax làmmiñ daa jege nit ki. Nit ki boo xamee ne loolu yomb na, nga xam ne bu nekkee ci biir wax biir nit faw mu jëw, mën naa fexe ba beru ji masalan, bañ a nekk ci biir nit ñooñu. Waaye boo beroo xalaat yi moom du taxaw, xam nga sa xel mën nay xalaat ca yaa nga doon gis ak yaa nga doon dégg ak yaa nga doon wax. Moo tax xalaat yooyu tënk ko moo gën a jafe. Loolu nag muñ fi nag mooy muñu gaay yàlla yi nag. Waaw, nit yàlla yi dëgg-dëgg seen muñ mooy fexe ba lu dul yàlla toq seen xel. Moo tax fi ne nit ki mën naa beru, waaye bi mu beroo itam làmmiñam a noppi, waaye xelam ak xolam noppi wut. Waaw, xelam ak xolam noppi wut, dégg nga. Bu ko defee kon muñ day feeñ foofu. Nit yàlla yàgg nañoo teqale ñetti xeeti muñ yi. Ku mel ne Ahmad ibnu Ajibata ca Iqaadul Himam wax na ne muñ ñetti xeej la. Muñu ñu njëkk ñi mooy ñii door a jóg, ñooñu seen muñ mi ngi ci fexe bay def jaamu yàlla ak bañ a mooy yàlla. Ñaareelu muñ gi mooy fexe ba tënk sa bopp ci jihaad ak sa bakkan. Jihaad boobu ak coono ya ca ne ak lam laaj, loolu mooy moom ña ca digg ba ci jihaad, ci muñ googu lañ ne. Ñetteel bi mooy nag sa xol ak sa ruux lu dul yàlla bañ cee toq. Loolu moom moo gën a jafe. Loolu mooy ñetteelu xeetu muñ yi nga xam ne moo gën a jafe. Sëñ wax na fii wa ni'matin aafiyatin lil baari, mooy muñ ci xéewal yi, mooy li ma wax léegi rek, mbir yi jege la, xéewal yëpp nekk ci sa kanam, nga mën a muñ te doo ci jëfandikoo lu dul li nga ci war a jëfandikoo. Loolu lu jafe-jafe la, waaw. Waaw, loolu nag la la cay dimbali mooy nga xam ne adduna moom lépp loo fi am rek xéewal la goo xam ne suñu borom dala ko jox ngir xool noo koy jëfandikoo. Ayaxsibuuna annama numidduhum bihi min maali wa banina nusaari'u lahum fil xayraati bal laa yash'uruuna. Xéewal yi la yàlla jox, Bul jàkkaar dala ko bëgg rek, bëgg la ko jox ni déedéet, day xool naka nga koy jëfandikoo. Waaw, kayfa taamaluuna mooy naka ngay jëfandikoo xéewal yi. Loolu noonu la yonente bi suñu borom waxoon ne ko wala tamuddanna aynayka ila ma mattaana bihim. Maanaam tey muñ mën naa feeñ ci yow xéewal yi ne sa kanam nga mën koo jëfandikoo, waaye itam xéewal yi nga xam ne ñeneen na ko am itam loolu bul ci teg sa bët, yow xoolal li nga am rek. Loolu lépp ay xeeti muñ la loo xam ne jafe-jafe la. Waaw, waaw, mi ngoog. Ba tey itam loolu mën naa feeñ ci ma tey ci misaal mën a mer ba noppi nag nga muñ te Yàlla rek a tax. Ndax bakkan léeg-léeg di maanaam bakkan dafa am lu ñuy wax quwwa ghadabiya bu ci ne, genn wet goo xam ne wetuk mer la moom, xam ne moom tàng, waaye mer ngir Yàlla bokkut ak mer nag ngir sa bakkan, ñaare yooyu bokkuñu. Mer ngir ne dañoo xotti war may suñu borom, loolu yonent bi dañoo xam ne fu mu mere rek loolu tax. Sëñ bu mag bi noonu fu ma saa xottee war may suñu borom rek nga gis ci moom weneen melo wu bokkut ak wa nga xamoon. Waaye nag ba sa bakkan nag ci misaal ki nga xam ne dañ koo tooñ wala ñu jël alalam wala lu mën a doon, loolu Yàlla may na ko mu fayu. Li am ca diiney chrétien yi nga xam ne dañoo xam ne moom bu la nit pesee sa lex bi jox ko beneen lex bi moom xam nga loolu boo ca dëkkee moom saay dees na jaar sa kaw ba tey. Moo tax lislaam loolu amu ci, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha fa man afaa nag wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Maanaam tey buñ la tooñee sañ ngaa fayu, waaye nag boo jéggalee nag loolu moo gën. Ni mu ko waxee, wala man sabara wa gafara inna dalika la min azmi al umur. Dégg nga, wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alayhim min sabil innama sabilu ala alladina yazlimuna annas. Kon loolu ba tey ci xeeti muñ yi la. Moo tax ñetti xeeti muñ yi mooy muñ yi, mooy muñ ci jaamu Yàlla yi ak muñ ci lépp loo xam ne lu naqari Yàlla la bañ ko def, ak yi neex sa bakkanit nga muñ ko te Yàlla rek a tax, ak it musiba ak balaa bu dal sa kaw. Moo tax sëñ bi wax ne wa yataadda li thalathati xuruf fa man yuraa'iha ma an yakun zarif fa awwalun ala wa thani an kama fi thalisun laha lada man alima. Mooy asabru ala al ibadati, ñetti xeet bi asabru ala al ibadati, dégg nga, asabru anil maasiyati mooy bàyyi mooy gi, ak sabru fil balaa'i wal musibati yi demoon ñetti xeet muñ yooyu ñoo am. Sëñ bi nag indi na yeneen xeeti muñ yu bare bari yoo xam ne yaakaar naa mënees na koo tënk jeexale ko ndax mu bañ a gën a gudd. Ba ci jëkk mooy li mu wax ne wa minhu xabsu nafsi fi kasbil qurab an shara'i tabi muri su al adab bayna yaday al arsi. Maanaam bokk na ci muñ tey nit ki léeg lay gis koo xam ne day bëgg a def lu baax tax mu toggoo jaamu Yàlla yoo xam ne mën na xam na ne lii mënta wéy, mënoo koo wéyal. Yow ci misaal war nga xëy liggéey wala nga xëy jàngi wala nga xëy jàngale ji, nga ne damay fanaanee tàmbalee ci gée gi, dégg nga, di defuk naafila ba fajar, bu xëy suba dem liggéey. Tey boo demee ci liggéey ba mën ngaa góorgóorlu sax, waaye fi ne tey sawarte ga nga war a am ci liggéey ba, waxtu wa nga ko war a jox, yitte ja nga ko war a jox mën naa des. Mooy yaa ngi def ay jaamu Yàlla, waaye léegi maanaam shahwa xafiya da ci am. Mooy li wax ne sharahi tabi al muri su al adab. Ndax loolu ci misaal tey mën nga gis koo xam day tàmbalee gee masalan ne day naafila ba fajar, mu dem ba fajar ak ngëmmentu dugg ko. Loolu ñu bari gis nga da leen dal, nga xam ne yow booy julli fajar doo ko julli julli moo xam li ngay wax doo ko xam, yaa ngi gëmmentu ak a daanu. Loolu nelawoon te jug ci mujj guddi gi moo gën ci yow. Moo tax bul toggoo ci jaamu Yàlla loo xam ni dégg nga maanaam mënoo ko wéyal, dégg nga. Waaw, bu ko defee nag li baax mooy yow jaamu Yàlla goo xam ne xas nga ko tàmbali nga wéyal ko. Maanaam jaamu Yàlla li ci baax mooy loo ci tàmbali nga wéyal ko. Fi ne nit Yàlla yi gis nga li sëñ bi wax, kaanu yaudduuna tarkal wirdi maa shibain min al xalaali min asbaabil musibaati.
Nit yàlla yi dawuñu tàmbali luñ mënta àggale, dégg nga. Moo tax bul tàmbali loo xam ni maanaam mënoo ko àggale wala ëpp na say kattan, seetal lu yem nga yor ko te wéy. Loolu nag tënk nga ci seet, tënk sa bakkan, muñ ko ba mën koo wéyal, loolu ci muñ la bokk. Waaw, Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma xam nga wax ne ni moom mësta tàmbali dara ci ndawam ba dañ ko mujjee gis lum saxalut. Gis nga Cheikh Abdourahmane mu baax mi nga xam ne moom lépp loo gis mu mas ko tàmbali rek, li ci ëpp dana ko wéyal ba mu àgg. Mboolem dëkk bi yi nga xam ne sos nañ ko fi sax mu bokk ca, daanaka du ko bàyyi moom, du ko bàyyi, da koy wéyal. Mi ngo loolu ci xeeti muñ la bokk. Mu teg ci wa minhu wa sabru ala taxsini aadaabin maa allahi ala, maanaam sabru ci muñ ci jox yàlla xaqam ak teggin yi dox sa digg ak sa borom. Waaw, xam nga teggin yooyu sëñ bi am na fu mu ko lim ci masalik, teggin yu bare bare la, te teggin yooyu boo sàmmonte wut ak moom, dégg nga, dañ lay dàq ci yërmande yàlla. Te dàq googu sëñ bi wax na ne mooy li gën a tiis, gën a metti ci nit yàlla yi, yàlla dàq la ci buntam, sori la boppam. Wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garamin wa adab, wala sëñ bi wax. Teggin yooyu nag yàlla def dara ba noppi nga ne ah yàlla de bu defoon nangam, xam nga loolu maanaam law wala laxal wala layta yooyu bu ko jëfandikoo, yàlla lu mu xas ba def bàyyi xamal ne lii moom mooy li gën, waaye bul fa nekk naan bu defoon nangam daal lay gën, suñu borom daa waroon def nangam, xam nga yàlla moom bu defoon nangam taw bi si lu teemu ñu jàmbat yooyu ci mbirum suñu borom, loolu xam nga duy teggin. Dégg nga, teggin yi dox sa diggante sa borom nag, fi nit yàlla yi am na ci ñoo xam ni fi ne tey buñ toogee rek faw de ku mel ne suñ mag bi nga xam daa jaayante woon moom mësta toog lu dul mu daa jublu penku, loolu ci teggin yi dox sa digg sa borom la bokk. Dox toog wa wan ginnaaw penku, xam nga am na ci loo xam nag moom ñëpp mënuñu ko, waaye teggin yooyu daal sàmm ko, gàcce sa bakkan wala loo ca xaw a xas ba tàmbali nga gàcce sa bakkan, tënk ko ca ba mën koo matale, loolu ci muñ la bokk. Wa minhu sabruna ala al infaq bil maali duna xashyati al imlaaqi, maanaam gasa bakkan itam ci joxe sa alal te yàlla tax, loolu ñëpp mënuñu ko. Am ñoo xam ne mën nañoo julli, mën nañoo woor, mën nañu def lu ne, waaye génne alal joxe xalaatuñ ko, xalaatuñ ko moom. Waaw, am na ci ñi yonte bi xam nga ne nettali am na koo xam daa ñëw ne ko man bëgg na maa dugg ci lislaam ji, waaye lenn laa mënut, mooy alal, sama alal daal asaka daal laa mënut a joxe. Waaw, asaka daal laa mënut di joxe moom daal, fekkee mën nga maa nongul mooy jullee yëpp mën naa ko, waaye asaka daal mënuma ko ci boole. Yonte bi ne ko duggal rek, mu dugg, waaye ginnaaw ba daa mujj di jox asaka. Gis nga Seydina Aboubacar ginnaaw yonente bi, xam nga daa am giir yoo xam ne dañoo wax ne léegi asaka dootuñu ko joxe, dañ daa jox yonente bi daal mënatuñ ko joxe. Seydina Aboubacar ne leen ku teqale zakatu ak julli moom faaw ma dal sa kaw, nga xam dana xeex ak ñoom. Gis nga Seydina Aboubacar xilaafam gépp ci xeex ak murtadun yi la ko def, ndax dañu nangu te génne asaka. Asaka lu des joxe sa alal, moo tax joxe sa alal loolu muy li maanaam murid saadix moo koy man. Wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuuna. Suxu nafsi mooy nay goo xam nay, xam nga nay boo gisee yonte bi ne ab nay, dégg nga, day sori yàlla, day jege sawara. Ab tab nag day jege yàlla, day jege àjjana. Waaw, mooy wa man yuuqa suxa nafsi fa ulaika humul muflixuuna. Xam nga ulaika humul muflixuuna, jumla ismiya boobu ni nga gisee, xam nga day wane ne ñoom rek, day mel ne ñoom rek ñoo texe. Moo tax joxe sa alal, boo gisee sëñ mag bi moo ñam njëkk a yar, lam leen nàmm mooy fexe ba alal moom du sax seen bakkan, waxtu wu ne ñuy joxe. Xam nga murid itam loolu jàmbaar lañ, moo tax nga xam ne gis murid boo xam ne dana bokk ci fukki daayira ak nangam, daayira bu dana fa teg, rawatina murid ñoom teg yi lañ gën a fulaal. Bu ñu taxawee daayira moom mas daa nettali lu xorom daayira bi moom boo xam ne dama fa mas a fekk kilifa gi jiit daayira bi bee waxtaan da ne waxtaan bi moom jëru muy sori, mbir mi daal moom mooy teg rek, génn leen teg yi. Maa ne amul daayira bi amul dara lu may teg rek, moom teg leen moom daal nañ génne xaalis bi. Murid damay jégal teg bi sax bu mu dañuy dem sax ba mu loo xam ne mën naa ëpp sax nag, ndax day mujj moom daanaka waxtaan sax buñ ko dee bu waa ji waxee ñaari baat ñu ne bismillah, léegi kenn ku ne nag génne nangam ñu jox ko ko addiyee sëñ bu ko dee nag yow ba mu léeg-léeg ka koy wax boo xëyee boo génnee moom mu bëgg ngeen séddoo Ngeen seetloo lañ leen jox, xam nga daa mujj doon ab commerce ci biir. Waaye joxe sa alal ci yoon Yàlla moom lu am solo la, maanaam alal bañ a dëkk sa nga xam ne lu ne mën nga ko joxe te Yàlla tax. Loolu maanaam njëlbeen gi du yomb, waaye boo demee ba maanaam ñoo xam ne ñu dem ba mujj mu doon maqaam ci ñoom, mu doon malaka ci ñoom, day yomb ci ñoom, nga xam ne moom ni ñuy joxe seen alal moom maanaam mooy li gën a yomb ci ñoom, te day neex ci ñoom, te dañ ci am sette ak kii ak kaa. Loolu ci muñ la bokk. Wa minhu i'taa'uka ahlal xaqi xuquqahum turran li wajhil xaqi, maanaam mboolem ko am ci xaq ci yow nga jox ko ko ba mat sëkk. Loolu fi ne lu jafe la, te muñ la laaj. Fi ne am na ñoo xam ni mën nañoo baax lool, loolu moom mooy sunu classe gi ci lay tàmbalee, waaye nag duñ jokk seenu mbokk, duñ seeti kenn, duñ wax ak kenn, nga xam ne moom seen bopp rek. Te fi ne yow sa njaboot ak sa ñi lay jege dafa am xaq yu ñu am ci yow. Jokku mbokk léeg-léeg mu gën sax jaamu Yàlla yi ngay def nii. Jokku mbokk léeg-léeg mu gën ndax jaamu Yàlla, jokku mbokk suñu borom da cee digge waslullahi fa wa izzatika la asilanna man wasalak wala aqtaanna man qataak. Maa ne waslullahi jokku suñu borom da cee ne, loolu dara gënu ko rëy ci jaamu Yàlla. Jokku mbokk nag fi ne li jafe-jafe mooy fi ne nii def ko ngir Yàlla. Xam nga yonent bi daa wax ne sil man qataak, maanaam ku la dog, yonent bi am na fu mu wax sax ne laysal muwaasilu bil mukaafi, maanaam ku la jokk nga jokk ko, ku la dog nga dog ko, neen loolu du jokk mbokk. Jokk mbokk mooy ñi la dog ñoom ngay jokki. Loolu nag xam nga aajina muñ. Nit masalan tooñ la, maanaam yàq sab der, yóbbu la gendarmerie, jaxase la, maanaam dëkk bi nga dëkk, loolu lépp am, nga mën koo jéggal ci xol bu sedd, waaye yémoo ca nag dem jokk ko nag. Xam nga loolu soo ay moo ab sang dëgg ko man. Moo tax ak cëriñ dañuy wax ne ab ak càng la. Bu Sëñ Tuubaa féete kaw ñëpp, lam man la kenn mënut. Waaw, ndax gis nga fanweeri at ak nangam ci dundam, tubaab yi dégg nga lu maanaam lu ne ñu teg ko ko ci coono, fanweeri at ak nangam yoo xam ne dañ ko génne dëkk bii mu dëkk, yàq nañu deram itam ci anam gu ne, lu ne def nañ ko, teewul mu jéggal leen. Yému ci itam daa maslaa ak ñoom. Biñ demee ba tubaab yi dégg nga ginnaaw guerre mondiale bi, guerre mondiale bi amoon, xam nga te xaalis bi daanu France, xam nga dimbale na leen 100 000 yoo xam ne jamono yooyu 100 000 jamono yooyu fi ne nii ay millions la woon yu kenn xamul nu mu toll, 100 000 ngur. Xam nga sab noonu moom yow sol na la lu ne def na ko, am nay coona. Man nga ne kay loolu moom du ma la maanaam ka gën a jàmbaare jamono ji mooy ki nga xam ne moom du la ko yéene moom. Maanaam tey ki waa ji la sonal fanweeri at ak nangam sëñ bi sag dund mu di la ko tëj ak di la sonal, yàq sab der lu ne, xëy suba am ay jafe-jafe. Ki gën a jàmbaare jamono ji mooy ki nga xam ne tey moom jafe loolu moom du la yéene moom coono yi dal sa kaw, waaye bu la nattu dalee sa kaw mën naa yëg sax ne yow fi ne yow da nga ko doon sonal moo tax Yàlla teg la nattu yi. Waaye sëñ bi yëmul ci loolu, da leen dimbali ñoom, da leen dimbali. Loolu moo tax maa ngi doon wax ne kon xaq daal mboolem ñi ko am ci yow, Yàlla am na xaq ju mu am ci yow, say waajur am na xaq ju am ci yow, sa sëriñ am na xaq ju am ci yow, jullit ñi kenn ku ne am na xaq ju am ci yow. Yonte waxoon na ne bu tislee na nga ko ndokkeel masalan, bu faatoo nga gunge ko ba jébbal ko boromam, boo amee xew mbégte itam nga ànd ko moom. Waaye fi ne lii nu dal nii daa mel léegi dañuy bëgg a dem ca dundinu tubaab yi, nga xam ne bopp sa bopp, kenn ku ne daal sa bopp rek nga xam moom ngay dund, moom ngay kii yittewoo say dëkkandoo yi. Fi ne mag ñi fii bu tabaski masaa jot da ngay gis koñ bépp dañuy dajale añ yi ñu def ko ci benn kër añe ko fa toog waxtaan. Waaye loolu amatut, tabaski moom kenn ku ne say bopp ca nga ne. Moo tax xaq ñi dëkkandoo yi, dëkkandoo dafa am xaq, dëkkandoo dafa am xaq. Mi ngoog xaq yooyu nag joxe ko gàcci sa bakkan, rawatina ñoo xam ne yittewoowuñ la. Xam nga ki nga xam ne dala fullaalut moom, jéemu laal lijjanti, amul ci yow benn soxla nga di ko jokk. Xam nga loolu sëñ bi lu jafe la, loolu moom jàmbar dëgg koy man, rawatina jamono ji. Moo tax loolu nag def ko loolu ci muñ la bokk. Mu teg ci ka sabrina ala al iyaali wa ihtimal adan min al jamii fi'lan aw maqal. Maanaam muñ ci sa njaboot, loolu lu gën a jafe-jafe la, lu mooy li gën a jafe moom. Say doom ak say soxna yooyu kër gi rek moom fexe ba muñ ci di leen nemmiku, dégg nga, Li dox sa diggante ak ñoom nga di ko matale sa kem kattan, loolu mooy li gën a jafe. Waaw, mi nga ko ci misaal, ñi nga xam dañuy sëy, ñaari way dencante yi, foofu am na muñ goo xam ne jaadu na ci góor gi, war na ko, waaye am na muñ gu war ci jigéen ji. Maanaam sëy moom, mag ñi dañ daa wax ne moom gone bu ci dugg day jàpp ne lépp bànneexu kese rek la war a doon, fekk muñ rek la, sëy muñ rek la. Boo gisee fi ne njaboot yi ak kër yi moom yëpp rëng, maanaam coow coow bari lool, kër goo dugg maa nga ak jafe-jafe yoo xam ne ñii dañ la wóolante, ñii di sikkante, ñii jëwante, coow li bari, wujjante bi ak kii, xam nga loolu moo tax muñ ci wàllu biir njaboot gi loolu lu jafe-jafe la. Waaw, mi ngoog, maanaam war na góor ni ki nga xam ne war na jigéen. Waaw, mi ngoog, góor sunu borom da leen digaloon wa aachiruhunna bil maarufi fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kathiran. Man ngaa dem ba soxna si nga mere ko, mbiram soof la, waaye suñu borom da wax ne loolu teewul da nga war a muñ ci la nga ko amel ci ay xaq, dégg nga, nga jox ko ko ba mat sëkk. Ndax fi ne yow mën nga koo bañ a jublu te fekk loolu moo gën, maanaam kii moo gën ci yow. Waaye fi ne jamono ji moom bu jafe-jafe bi njëkk rek la ñuy def mooy daal di tas sëy bi. Boo gisee sëy yi tas moom kenn xam nu mu toll, te lu ndaw léeg rek moo koy sabab, loo xam ne du ko jar. Ba tey ci misaal, digganteem nit ki ak ay waajuram, masalan say waajur am na muñ goo fi war a aju, gu fi war a am. Waaw, Yàlla mën laa nattoo waajur yu naqar dara masalan, loolu aju na nga muñ. Maanaam say waajur moom suñu borom daa wax ne wala taqul lahuma uf, bu leen wax benn baat bu ñagas, wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaxa dulli min arrahma. Maanaam yow melal ne ab néew rek ci seen wet, buñ la def loo nga def, buñ la bàyyi loo nga bàyyi, waxtu na ngay sàkku seen ngërëm, waaye nag te xam ne ñoom fayuñu, Yàlla mooy fay. Fi ne la nga leen defal ñoom buñ gërëmutit Yàlla moom dana la fay, ndax ñoom fayuñu, xam nga. Loolu nag fi ne yombatut. Waaw, jamono ji moom dog say waajur fi ne lu bare bari la. Moo tax njaboot gi am na muñ ko fi aajo goo xam ne moo tax muñ sëñ bi lu jafe la. Muñ yi ñuy wax yëpp fi ne lu ci ne matoon ab dars. Waaw, kenn ci gaa yu baax yi, yaakaar naa Qaadi Shurayh moomu ko tee xam, kenn ci fuqaha yu mag yi, ab qaadi la ko moom dañuy wax ne yaayam daa xaw daa xam na xel mi am na jafe-jafe, ndax doo ko daa fekk fi mu toog ci biir darsa bi di jàngale, ñëpp wër ko, mu ne ko diw demal ganaar yee nga xontal ma leen. Waaye day bàyyi darsa ba yëpp dem ca ganaar yee defal leen xott ba noppi doog a ñëw àggale darsam. Xam nga góor la bu doon léegi si, xam nga moom jamono ji moom xam nga ba moom am na ñoo xam ne dañuy gëdd seen ndey ak seeni wayjur, te loolu fi ne Sëñ Tuubaa daa wax ne wayjur mooy yoon wi gën a gaaw ci am ngërëmul Yàlla. Sëñ Tuubaa mës ta nangu nit ki ñëw jébbalu ci moom, bala mu la ko nangu day laaj ba xam ndax say wayjur ñi ngi dund, ndax ànd nañ ci. Waaye dangay gis koo xam day dogoo ki wayjuram, dégg nga, ngir ne maanaam damaa gisub sëriñ ak yu kenn xamut. Mi nga kon muñ ci biir njaboot gi ak gàddu seen lor, loolu gàddu lor nit ñi. Xam nga nit ñi moom loolu yi ma waxoon léegi rek, wala nasbiranna ala ma adaytumuna, faw ñu di la lor. Man laa jëf, mën na koo jëf, waaye mën nañ ko wax. Te am ñoo xam ne mën nañ nekk sa wet, ñoom dañ lay contre te Yàlla tax, maanaam yow dara contre leen ngir ne yow da nga leen a soof. Rawatina jamono ji nga xam ne moom li ñuy wax nit ki moom ñu bari fi ne boo maanaam boo leen jiitoo sax ñooy mën a gis yow say sikk, waaye yàq darub nit misal ci misaal lu bare bari la, xam nga, dégg nga. Waaye nag yow nga dékku nag lor jooju ak wax jooju te Yàlla rek a tax, loolu lu jafe-jafe la, loolu ci muñ la bokk, dégg nga. Wa minhu sabrul mar'i an idhaari karamatin lahu wa an ixbaari bil kasfi lil qudrati. Bokk na ci muñ itam, mel na ne noo ngi guddal nu maanaam gàttal gi mooy bokk na ci muñ tey nit ki nga xam ne mën naa feeñal karaama, xar baax, Mu nëbb ko te Yàlla rek a tax. Suñu borom am na jaam yoo xam ne dana leen gërëm, may leen tawféex yi, luñ ko laaj mu jox leen. Ida saalani, dégg nga, ujibuhu, wala mi ngoog aw kama qaal, wala in saalani la utiyannahu, ci xadisu Buxaari ba. Waaw, bu ma laajee ma jox ko, wala in istaazani la uizannahu. Waaye am na ñoo xam ne loolu duñ ko jëfandikoo mukk. Loolu nag lu jafe-jafe la. Wala suñu borom xamal la ay mbir yoo xam ne lii ñi ko xam bëriwul, nga mën koo nëbb te kenn bañ ci am yoon. Cheikh Abdourahman sunu sëriñ bu baax boobee nga xam ne moom doy na sëkk misaal. Cheikh Abdourahman mooy koo xam ne monsieur su ta dégg muy nettali ak gént mbaalum gis mbaal dara loo xam ne loolu yaakaar man de mosuma dégg ko dégg lu mel noonu ci melam. Yow sax boo ñëwee am say gént ak yow ba nettali ko sax ne tubaarkalla tubaarkalla maam lu ci dugg, wala mun na Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla boole ci mbaaxu sëñ bi. Ah, loolu nag lu jafe-jafe la, nit ki jëm ci dëgg ci dëkk ci jaamu Yàlla fi ne tey, rawatina boo xasee am ay 40 at jëm kaw, gént nii lu bari dalay yomb. Li ngay gént lu ci bari mën ngay xëy di ko gis. Waaw, mën ngay xëy di ko gis, mën ngay gént mbir yoo xam ne te gis ko. Loolu nag nga mën koo muñ, nga xam doo ci wax kenn, kenn du ko xam, dangay mel ne yow mosoo gis dara. Loolu sëñ bi lu jafe-jafe la. Nëbb yooyu, dégg nga, loolu ci muñ la bokk. Muñ dëgg-dëgg, waa ju baax dëgg-dëgg, murid dëgg-dëgg day nëbb yooyu yëpp ba yooyu kenn du ko xam ci moom. Wa minhu xabsuna anfusana an xubbi hamdin alanan maa riyasatin wa madxin ya nabil. Maanaam muñ ci bañ a bëgg aw tagg, dégg nga, bañ a bëgg daraja, bañ a bëgg ku wax ci wax ju rafet. Maanaam murid dëgg dëgg mooy koo xam ne aw xas ak ŋaañi ñooyam ci moom. Loolu nag sëñ bi xam nga ma la xamal ne murid yombut. Waaw, sëñ bu baax boo xam ne ci sunu sëriñ si, sëñ maam Thierno moom Darou Manaan, de damay dégg ñuy wax ne loolu lay wax ne moom yaa baax, moom dama koy wax sax moom moo gën a xorom ak li ñuy wax, maanaam koo xam ne dana wax wax ju ñaaw, ne loolu moo yem ci moom. Waaw, xam ne am ñoo xam ne bëggul moom li ñuy def nit ñi di ko wax, nga xam ne yow ku la xas rek yow da nga am jafe-jafe boo xam ni am mettit boo xam ne sa waaye dal li ma wax fii. Bu ko defee nag maanaam bëgg maanaam dootu waa ji moom noo nekk ci tànkam rek nga daal nekk fi ne ak noo ko. Loolu nag moom bokkut ci muñ. Muñ mooy nga muñ ci bañ a bëgg aw tagg. Waaw, lu la waay wax ci lu baax rafetal la, nga xam ne loolu Yàlla danaa suturaal suturaal sa kaw ba gisul say sikk, ndax yow li nga xam ci sa bopp bu ko nit ñi xamoon duñ la jege fenn. Lu la waay wax nga xam ne kii kat jëfi suñu borom ci yow moom lay tagg. Loolu lu jafe-jafe la, loolu ba tey ci muñ la bokk. Wa minhu xabsuna laha ala alxumuli maa tawaadu'i kadaka dilla. Maanaam muñ ci fexe bay toroxlu, bañ a yëg dara ci sa bopp. Lu la Yàlla mën a defal ci daraja itam, nit ñi moom mën nañ laa fonk, day fonk, mën nañu wax ci yow lu ne, mën nañu jëf ak yow lu ne, waaye yow doo ko yëg sa bopp. Loolu ak muñ la goo xam ne du jafe-jafe la itam. Loolu gaa yi dëgg dëgg ñoo ko man. Waaw, toroxlu ci sa bopp, bañ a yëg dara. Ithaara axiratina al mujalla, ni ko sëñ bi waxee, ala al xaqirati wa li taqarrubi li rabbina al qaari jami al ajami. Mi ngo kon ba tey wax na ne lii yëpp mënoon nañ cee taxaw waaye day gën a gudd. Wa minhu ixfaauka saaya al birri wa manuna nufuusa kulla dahri min fakihatin wa tamattuin biha walaw xalaalan indana fantabiha. Maanaam muñ ci li ngay def ci lu baax nga nëbbu ko te Yàlla rek tax. Ba tey muñ ci itam bañ a jëfandikoo maanaam yi nga xam ne daa neex bakkan ci ay foyteef ak xeeti bànneex yi nga xam ne donte lu dagan la waaye nga muñ ko te Yàlla tax. Loolu lépp lu jafe-jafe la. Kon moo tax muñ ay xeet yu bare bare la yoo xam ne sëñ bi noonu mu wax na ko, waaye du lu yomb. Waaw, moo tax muñ daal lu jafe-jafe la. Nii ma ko waxee nii fi ne nit ki ci misaal ki jaamu Yàlla léeg-léeg day nekk ci xaalu bast. Xaalu bast mooy nga jekk yëg mbégteem xol moo xam ni sëñ bi kenn du ko mën a misaal. Foofu nag sa làmmiñ day ubbi ko fi ne lu ne mën nga ko wax. Waaw, nga xam ne la nga yëg moom léeg-léeg moom kenn du ko mën a misaal ci mbégte ak xol bu sedd, xol bu féex. Loolu fi ne nit Yàlla yi moom lañ gën a ragal ci xaalu xabd. Xabd mooy Mel ne da nga tëju, yow da nga mel ne da nga am jafe-jafe te xamoo lu ko da amul benn sabab. Xanaa doo bëgg a wax ak kenn, doo bëgg a toog ak kenn, doo sawar ci lenn. Loolu xaal la boo xam ne fi ne nit yàlla yi moom lañ gën a bëgg. Xaalu bastu nit yàlla yàgg nañu wax ne suñu borom mën na laa jegeñal xadra bi, waaye di la wax ne iyaaka walim bisaata, bul tàlli. Boo toogee ci saal bi tal toog ci kii bi, bul tàlli. Waaye boo dee fu ne nga sànni fa kii tàmbalee coow kii, loo xam nga suu adab la. Dañoo xam loolu boo ko defee mën nañ laa yóbbu ca fa ñuy yeew jur ga. Maanaam mën nañ laa dugal ci saal bi kii ni, waaye nag bul tàlli. Boo tàllee mën ngaa jékki-jékki rek gis sa bopp ñu delloo la fa, dégg nga, fa ñuy yeew jur ga. Xam ne yow amoo ay teggin. Te suñu borom am na loo xam ne bu la ko xañee du gaaw a delsi. Waaw, Abu Muhammad al Hariri foofu lay daanele. Dafa am benn waay bu ñëw ne ko man dey yàlla dafa am lu ma taw feexaloon ci sama digg ak moom, ma nekk nag ci xaalu bast di wax a wax ba fi ne lu baree bari fi ne léeg-léeg boo ko waxee bànneex ba day dem. Li may wax ni xaw mën naa leeram déet. Fi ne léeg-léeg yàlla taw feexal la benn xam-xam, mbir moo xam da nga koy xam, ñëpp mën nañ ko xam, waaye yow da nga ci yëg bànneex boo xam ni suñu borom la koy taw feexal. Wax bànneex loolu nag boo ko waxtaanee fi ne bànneex baay dem, xam-xam ba mën na faa des, nga xam ko ni ko ñëpp xam, waaye bànneex baay dem. Xaal bu mel noonu nag moom la ko suñu borom taw feexal. Mu nekk ba xam naa coow ba mbir ma dem rek, mu ñëw nag ci sëñ bi di ko message, di ko jàmbar. Mu ne ko xif bi diyaari fa hadihi athaaruhum tabki l ahibata xasratan wa tashawuqa kam qad waqaftu bi rab'iha mustaxdiran an ahliha wala mustanjizan an ahliha wa aw saailan aw mushfiqa fa ajaabani daaci lhawa fi rasmiha faaraqta man tahwa fa azza almultaqa. Gàttal gi mooy yow daal mbir mi moom ginnaaw dem na jeena, mënul leen dajewaat dajeti. Moo tax nit ki am na lu ko yàlla xéewale sa digg sa borom, yoonu kenn wër caa rek. Lu coow li bari bari, lu waxtaan wi neex neex, bul ca jëm, bul ca wax. Te loolu teewul nit ñi nongul la. Am na ñoo xam ne yooyu buñ koy nettali dañuy bëgg nit ñi nongul leen. Gis nga Cheikh Abdourahmane mi la xam ne mës ta nettali yooyu yëpp, te gis nga nit ñëpp ko nongul. Moo tax nangu xabul moom mbirum suñu borom la, moo xam ne suñu borom la koy defal ab jaam xabul. Fa wudia lahu l qabul ci xadis ba na ko yonte bi waxee. Maanaam am na loo xam ne suñu borom bu la bëggee, fa ida ahbabtuhu, maanaam bu la suñu borom bëggee day def xabul ci kaw suuf, ñëpp bëgg la, ginnaaw bu la malaayka yeeg aw asamaan bëggee. Ma ne guddal nan mën na taxaw.